Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Sidi bu dépassé Bad Buzz daa bàyyi showbiz. Bad Buzz du dara, ah surprise la rek ak lu ak nëbb yenn yi, mais Bad Buzz du dara di.
Mais bu ñu demee ba Sidi war a génnee dara pour mu nax nit ñi, pour ñu bàyyi ko xel Sidi mi ngi ñëw, wala foofu laa bëgg a wax.
Pour ñu.
Nit ñi dem bari di bàyyi xel Sidi mi ngi def ay bad buzz. Pour nit ñi bàyyi ko xel, xam ne mi ngi ñëw ak Sidi Diop, niveau bi nga xamante ne toll na ko. Sidi Diop, quoi qu'on puisse dire, tey bu ñu waxee Wally dañuy tudd Sidi, bu ñu waxee Pape Diouf dañuy tudd Sidi.
Waaw, Sidi moo tey ci bad buzz bi. Sidi moo tey ci bad buzz bi, moo tey.
Yow loolu nga ci mën a
Waaw, moo tey moom, moo tey quoi. Moom li mu def noonu moo tey. Bu bad buzzee moo tey, bu batul buzz moo tey. Lu mu def moom moo tey. Waaw, ñun lu mu def rek neex nañu. Loolu mooy wax bu gàtt bi. Sidi lu mu def neex nañu. Voilà, ñun ñenn ñi bàyyi ñu leen xel de. Moom la ñuy xool lu mu bëgg ak lu mu bëggul ñu ci dox. Bad buzz ak du bad buzz, takk naak fasana, Sidi moo tey, moom la engagé. Ñun nu mu mel ñun bëgg nañ ko. Wax dëgg fa Yàlla, ñun duñ bëgg di bañ. Sidi nu mu mel bëgg nañ ko. Moo ñu gënal suñu bakkan yi ñu yor nii di nooy. Sidi ñu ko gënal, barki Serigne Saliou. Mooy wax bu gàtt bi quoi.
Mais Barito, gis nañu koo xamante ne moo la njëkk ci mbir yi sax, mën nañu wax njëkk laa joxe bakken. Tey jii boo taxawaatee ni dama joxewaat sama ba, est-ce que yaa ngi sooraat?
Kookan la? Kookan la?
Omaro borom bakken.
Man na laa tudd.
Barito.
Barito laa tudd. Xam nga des fois différence bu mag am na. Man sama àdduna bu neexee Yàlla, Yàlla muy mayee ma am tal di ko fekkee ci micro laay waxee. Dogu naa Serigne Saliou Mbacke, dinaa ànd ak waykat ci àdduna, ak waykat bu mu munti doon, Sidi Diop lay doon, incha Allahu rabbi. Moo xam mu nekk Sidi day bàyyi way, moo xam mu nekk day continuer carrière am di way, waaye bu neexee Yàlla ma yor sam bakkan bi di ko fekkee, du ma ànd ak ci àdduna ku dul Sidi Diop ci àdduna, incha Allahu rabbi. Ñun xamuñu sax, ñu ay doomu séeréer lañ, duñu bëgg di bañ, duñu jàpp di bañ di bàyyi. Suñ demee sax ba xamante ne bàyyante am na sax, dañuy toog suñu xëy nekk ci leneen. Mais man Barito nekkuma nit ki bàyyi Sidi Diop dem di ànd ak beneen waykat, xalaatuma ko ci àdduna. Dërëmu àdduna jaralu ma ko, bakkanu àdduna jaralu ma ko, matériel jaralu ma ko. Nañ ma xas, nañ ma saaga, nañ ma traité lu nekk, man a Sidi Diop ilaa yawmi diini. Pour ngeen comprendre rek, ngeen bañati wax ci loolu noonu, waaw.
Mais Barito, ñu gis single bi nga xam ne Sidi Diop génne na ko, muy son love bi nga xam ne préparé woon na ko 14 avril. Bad buzz bi ngeen teg, est-ce que jàpp ngeen ne bad buzz bi en réalité ndax ñor na, togg bi ñor na?
Ndax?
Togg bi ñor na en réalité.
Waaye yow dafa ma ne dégg, dama ne Sidi Diop moo tey ci bad buzz bi nga wax, Sidi moo tey.
Ndax togg bi ñor na laa la waaye sax.
Bu ñoree neex nañu, bu ñoree ñu lekk ko, bu ñorul ñu lekk ko. Waaw, loolu lekk mooy tontu bi.
Mais lu artiste d'envergure bu toll ni Sidi Diop, yaakaar naa ne bu fekkoon day def buzz, ñëpp dinañ war a am xel bu dal ne kat lii am na.
Yéen xam ngeen ne frère Sidi Diop rek buzz la. Ndax xam nga tamit ne buzz la, moo mujjee ñëw ci artiste. Te Sénégal gudduñ toll, boo fa duggee ñeme woo wax ñaari artiste te waxoo Sidi Diop. Kon bu boobaa Yàlla suñu borom moo ne reyal boppam, ndax day xam ne da ngaa soxor. Sénégal fii ku fi yor micro di way, nga mag ko, nga ñàkk ko bañ a mag, Sidi Diop mooy sa kilifa. Barki Serigne Saliou Mbacké. Maanaam ñoom lii ñuy def nii, bu nekkoon jàkka, Sidi Diop mooy imam bi force, ndax moo leen dàq li muy def.
Moo tax ma lay expliquer exactement, xam naa déggoo ma fi may waxee, mooy exactement moom mi artiste buy créer buzz ci yenn circonstances yi, ndax yaakaaroo ne artiste bu mu toll, envergure bu mu toll, niveau bi mu toll, ndax du ko permettre moom mun a togg buzz ba Sénégalais yëpp au moins dinañ mun a xam ne kat Sidi Diop takk na jabar ci ni mu ko waxee nii? Parce que yow déjà, yow vidéo bi nga def rek, ñëpp fir nañ ne que lii nii c'est un coup monté.
Sidi Diop moom ak buzz, maa leen wax, mais yéen tamit xam naa ko. Sidi Diop moom jëmmam ci boppam rek moom ak buzz. Sidi faalewul buzz, buzz dawul yaramam. Xam nga lan moo ko doy? Ànd ak papam, ànd ak xaritam, Ànd ak ay frère am, liggéey muy nice, ànd ak suba teel mi ne ci ginnaawam, liggéey muy nice. Moom loolu rek moo ko ñor. Mais ay buzz yi ngeen wax ni yëpp, Sidi Diop xam naa ne bàyyi ko xel. Wax dëgg fa Yàlla, da cee jublu woon rek pour lu nice, xam nga. Te tamit en plus Sidi Diop dafa nekk nit koo xam ne defal la xam mu def, bàyyil mu bàyyi. Loolu moo nekk ci moom. Waaw, moom jëlu benn décision di def dara, dañ koy wax rek. Staff moo ne ci ginnaawam, ay kilifa ñoo ne ci ginnaawam, dañ koy wax muy def, ñu koy tere muy bàyyi, loolu kese la. Mais jëlu intention pour def bad buzz ak pour, xam nga, yéen sax yéen a ko xam. Wax dëgg fa Yàlla, jëluñu intention pour def ko pour dara. Waaw, dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci label di liggéeyloo, di liggéey, ñu koy defloo muy def, ñu koy bàyyiloo muy bàyyi, loolu kese la.
D'accord. Si album bi nga xamante ni génnee na ko, est-ce que jàppuloo ne c'était pas le moment wala moment bi mu ko waroon génnee dafa passé?
Non, mukk mukk. Ñaanal leen ko rek, ñaanal leen ko rek. Ndaw la, am na fulla, am na fayda, tamit ci yoon. Ñaanal leen ko rek, incha Allah, ba leen ko ñaanalee rek, Yàlla defal ko jàmm. Loolu kese la. Waaw, Sidi lu mu def teelul.
Léegi tey ngeen ñëw seen retour fii ci Five depuis décès Maman Diaga, ñi di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te aare ko àjjana. Mais am na ci ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi doon wax ni Sidi dafa waroon xaar magam Wally ba mu tëgg, moom it muy doog a tëgg. Jàpp ne daal gis-gis bi ñu am ñoom mooy que Sidi dafa teel a joué.
Léegi ñu waxtaan dëgg te Yàlla rek tax. Bi suñu Maman Diaga génnee àdduna ba tey, ñaata artistes ñoo fi tëgg? Bari na. Sidi Diop mi ngi doog a tëgg. Mais yéen lan moo tax waxoo leen artistes yooyu dara?
C'est parce que si bu ñu nee Wally ne Sidi.
Mais ay waykat lañ rek te ay doomu Sénégal lañ. Mais daal yéen daal da ngeen bëgg na Sidi Diop daal moo ñaaw maam fange bàjjan. Ah, mais bàyyi leen loolu, bàyyi leen lu xew ngeen ne Sidi. Artiste fi dóor bëri nañ, barki Serigne To. Mais Sidi daal bu génnee rek am na ngorom kay, diñ na ba heure bi mi ngi doog a tëgg nag. Wax dëgg fa Yàlla, nekk ci ginnaawam dafa bëri nag te day liggéey. Te Wally Ballago Seck sax fi ñu toll nii Sénégalais dañ koo namm, moom tamit dafa war a génn kon ne liggéeyam, ndax li boot ci ginnaawam dañoo bëri. Du dëgg? Ah, waaye deewoo reeroo, deewoo reeroo fere, loolu daa métti nag tamit nag. Dëgg fa Yàlla.
Muy waajal Zénith. Nekk
Waaw, Zénith bi moom, Zénith bi
benn élan bu baax aussi tamit. Parce que génne na album dina ko permettre tamit. Maanaam ñu gën ko mën a
Zénith bi le 9, ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Ñi ngi tàllal ñëpp loxo di wax nañu ñëpp ñaanal. Xam nga, ñi ngi tàllal ñëpp loxo di wax nañu ñëpp ñaanal ci Zénith bi. Invité nañ ñëpp, tàllal nañ loxo ñëpp, muy Wally Ballago Seck, muy Wally Ballago Seck, xam nga, muy suñu papa Youssou Ndour, xam nga, muy suñu papa Pape Diouf, xam nga, Viviane, Coumba Gawlo Seck, bépp artiste bu nekk Sénégal, tàllal nañ la loxo, ñu ngi lay ñaanal te ñu ngi lay invité Zénith, di la wax nga ñëw jàppale sa xarit, jàppale sa doom, ndax lépp Sénégal la rek. Xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di naan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Kontaan naa ci yéen trop nag.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.